Auzu billahi samiil alimi min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man baasahu llahu rahmatan lil alamin, sayidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tabaarakallaahu, di ñu siifur ci CPTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, ndokkeel leen, ñaanal leen jàmm, sàkko ci yéen. Waaye nag fa tabaarakallaahu, tey ñu ñëw ci waxtaanu koor. Waxtaanu koor nag, bu ñu ko wax muy ay siyaam. Siyaam, baatu siyaam nag, dinañ leen indil asluhu. Asluhu fi luqatil al imsaaku. Baatu koor bu ñu ko waxee mooy al imsaaku. Imsaaku nag, bu ñu ko waxee mooy jàpp. Jàpp bu ñu ko waxee mooy nga bañ a lekk, bañ a lekk, bañ a naan ci koor. Kon kitaabu siyaam, asluhu fi luqati al imsaaku. Baatu koor ci luxa bu ñu koy taxarifaat mooy al imsaaku. Wa fi sari al imsaaku anil muftarad. Bu ñëwee baatu sariya, nu koy koor imsaaku, nu koy sariya di taxarifaate mooy nga jàpp ci walis yu ñu xam ne nii doo ci dog. Bi ci njëkk mooy maaniya. Koor da ngay fanaanoo yéene koor. Kon nga yëg ne ki nga xamante ni daa xëy suba teel rek tàmbali kooroom te fanaanoo yéene gi, kooku dañ koy may mu jàpp bis boobu woor ko ngir xormaal ñu woor, waaye bis boobu pare da koy fay. Ndax innama amwaal bi niyaat, mbir yépp ci yéene, lu amul yéene rek, tabaarakallaahu, duñu ko nangu. Kon nga yëg ne ginnaaw bi nga xamante ni weer wi feeñ na, mu leer na weer wi feeñ na, nga am ci ay résultats yu leer, ndax suumoo li ru'yati. Kon gis nga ko wala xam nga ku ko gis, ngeen déggante fu mën a ne ci Sénégal, mu ne la: "Ah, man di gis naa weer wi." Waaye nag fekkee ñu mànd lañu wala jamaatul mustafid. Jamaatul mustafid nag, bu ñu ko waxee, mooy ñi nga xamante ni juróomi personne lañ jëm kaw. Saa yoo yégee ne ñii gis nañu weer ba déclaré la ko, mën ngaa jàpp woor. Ginnaaw bi nga naafila, nga yéene, fas yéene woor weeru koor ba mu jeex tàkk. Waaye bu la ngànt demee ci diggante bi nga xamante ni yéene woon nga woor, danga koy booy tàmbaliwaat da ngay woor, da ngay booy tàmbaliwaat woor da ngay yéenewaat. Al imsaaku nag, bu nu ko waxee, ki nga xamante ni daa woor day tet naan. Kon nga yëg ne naan amul ci bëccëgu koor, te doomu aadama bi lépp lu muy def bëccëgu koor nga dem di ci naan, làqatu, jàpp ne gis na kenn gisul la. Waaye nag bàyyil xel ne sa boroom mi ngi lay gis, ndax foo nekk rek yaa ngi moo fa ne. Kon koor daal ci gàttal jom moo koy def, koor bañ gàcce moo koy def. Sa njaboot bi nga am, dee ko taamal koor, ndax ëllëg bu màggee mu gën a yomb ci moom. Waaye balaa koor di ñëw, képp koo xam ne ame nga ci boru koor, danga ko war a fay balaa koor a ñëw. Képp ko amee boru koor, fayee ko balaa koor a ñëw. Koor tàbbi ci fekkeel sa boru koor, kooku noonu day kafaara, ndax boru koor da ko fekk ci koor. Kon nga yëg ne koor gi bu ñëwee, balaa ñëw, lépp loo waroon am ci bor danga koy fay ngir mën a waajal koor gi, ndax boru koor yoroon nga ko ci koor gee paase. Balaa bii ngay tàmbali, da ngay fase nga fas yéene fay say bor ba pare doo ko yeggali. Bi ci njëkk mooy ki nga xamante ni daa gisoon reegal ci koor, gis na baax ci koor gi, bi mu paase koor gi di waaj a ñëw, lislaam ne fayal saw koor doo ko dugg. Beneen bi ci des mooy ki nga xamante ni daa feebar, kooku day dog kooram, saa yu wéree fay borom. Waaye am na ñoo xam ne koor buy koor di waaj a ñëw rek ci la ñuy dem ci médecin yi pour ñu xoolal leen seen yaram ngir bañ koor rek. Ki nga xamante ni médecin bi xoolal na ko yaram ba mu ne ko yow mënoo woor, kooku li war mooy day leel 60 miskin chaque bis.
Mu jox ko ba koor gi jeex. Kooku loolu mooy ne wooram. Ki nga xamante ni daa am yaayam mënul koor, li ko war mooy saa yu ñu dogee mu fexe leel benn miskin ba weer wi jeex, wala ñaari miskin, muy 60 miskin, ndax mënul ko. Li ko war mooy mudd lay joxe surne koor gi ba koor gi jeex, surne bu ne mu joxe benn mudd. Kooku loolu moo ko war. Waaye ki nga xamante ni daa feebar ci day dog kooram, ndax kat koor balaa nga ko def wér a koy man, soo wérul munoo woor, da ngay dog sa koor ba wér nga mottali sa koor gi nga xamante ni moom nga ko nekkoon. Waaye nag balaa nga koy mottali da ngay yéenewaat yeggale koor gi. Ki nga xamante ni daa gis mbaax ci koor, lislaam ne na dag kooram ba set, waaye dañoo bëgg bu setee rek mu sangu yéene mottali kooram. Waaye ki nga xamante ni daa feebar ci koor, bëgg nañu lépp lu muy def di lekk ak wala naan bu mu ko defee ci mbooloo, ndax dañuy bëgg nga ormaal ñi woor. Ki gis mbaax it noonu la. Kon julli ga lislaam jéggal na la ko ki gis mbaax, waaye koor gi danga koy fay. Lu tax? Bi nga xamante ni Yàlla wàcce na ci maam Adama, maam Adama gis mbaaxam, wala maam Xawa, mook maam Adama ñoo nekkoon, maam Xawa gis mbaaxam. Bi mbaax gi ñëwee, Yàlla ne ko saa yu ñëwee dangay bàyyi julli. Soo bàyyee julli bu paree nga sangu ba mu set, nga tàmbaliwaat julli, waaye lépp lu la faat ci julli gi doo ko fay. Mu dem ba koor ñëw, mu ñëw mu dog. Waaye bi koor gi jeexee daf ne ak comme Yàlla jéggaloo na ma julli gi, koor gi dama koy bàyyi, duma ko fay. Rek Yàlla wàcce ne ko fee da ngaa xaaroon ndigal, fii nag xaaroon ndigal. Kon koor gi saa yoo ko faatee ba gis sa mbaax ci koor gi, su jeexee ba nga mottali sa koor, balaa kooraan ñëw da ngay fay li nga xamante ni moom nga daggoon ci jamonoy koor. Kon lu tax fii ndigal la, fii du ndigal? Kon bu xaaroon ndigal, maanaam ni ñuy jéggalee jigéen ci julli bu gisee régal ba mu dog, noonu la ñu koy jéggalee ci gisum régal ci koor. Waaye julli ga ndigal la woon, koor gi du ndigal. Ndax bul fàtte ne yaa Yàlla moo ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Kon nga yëg ne koor lu njëkk nit ñi daañ daan woor, ndax Yàlla moo ne maa yéen ñi gëm maa dogal ci yéen koor comme ni mu ko farataalee ci ñi paase. Kon fa tabaarakallaahu mbokk yi, koora ngoogu képp ku amee boru koor balaa koor di ñëw danga ko war a waajal ci fay sa bori koor, fas yéene woor weer yi ba mu jeex. Tabaarakallaahu koor dafa nu fekk ci jaamu Yàlla. Nit ñi nag surtout Sénégal wala jigéen ñi, ñoom koor leen rek, bu koor ñëwee la nuy baax, bu koor paasee ñu bon. Fu nu ko teg? Li la lislaam tere woon mooy nekk mooy dox ci koor ba léegi. Waaye yow daal koor rek nga fas yéene di julli, koor nga fas yéene di téye kurus, koor nga fas yéene di def la nga li nga bëgg a def ci lu baax. Bu koor gi paase nga ne ah koor gi paase na. Non non, koor dafa am lu ko jiitu. Lépp luñ la tere woon ci koor moom lañ la tere bi nga woore. Ndax kat barab bu ne, place bu ne ak weer wu ne na mu mel, boo ci defee bàkkaar noonu lay toll, boo ci defee yiwit noonu lay toll. Koor nag weeru bolis la. Képp ku woor rafetal ko, Yàlla jéggal la say bàkkaar yépp. Kon koor lu ci bu ñëwee, jullit ñépp dañoo war a gën a profité def lu baax yokk ko. Waaye terewul nag bu koor gi jeexee da ngay dellu ci la nga neenoon. Déedéet, jullit bu ne Koor gu jot bu paasee war ngaa yëg ak réussite sa bopp, yëg ne li nga lekkoon ci koor gi ba léegi gi joxoo ca. Waaye bu koor gi jeexee nga dellu ci la nga nekkoon, yow koor sero nga am. Ndax kat nit ku ne war na di rafetal kooram, bu paasee mu mën ci gën a continuer jaamu Yàlla. Mbokk yi, ñu gën a bàyyi war xel suñu bopp. Koor nag jom a koy def. Am na ñoo xam ne ñàkk jom di daje seen kër xarit di neen dañuy mbaxal ba jugu koor ni Yàlla toll, weer wi di 12 weer, Yàlla tànn ci benn weer woo xam ne moo ko jël jagleel ko xeet yonent Yàlla Muhammad. Benn guddi nekk ci guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Yàlla na la dimbale ma nga jéem a woor woor wi, yow ngay ñàkk jo amoo looy def lu dul ñàkk jom di daje sa kër xarit ngeen di mbaxal teg ko fan, wala ngeen di daje di lido, dafa xaraam. Bu dul koor lido dafa xaraam, mboolem xeetu kàddu yi dafa xaraam. Kon koor liñ ci bëgg mooy nga téye kurus di jàng alquran. Kon insha Allahu taala thème bii di ñëw ci ki woor naka la war a comportement woo ci xefsul lisaani, xefsul basar, ci la ñuy ñëw insha Allahu taala. Seen mbokk seen xarit Oustaz Alioune Seck, Élevage Alamin, fii ci CPTV, ñu bàyyi ko xel insha Allahu taala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.